Bonjour groupe Real Madrid. Kon tey li nga xamee que ne mooy match yi am tey ci cinq grands championnats yi, bu ñu koy wax mooy fu mel ne Espagne, Italie, Angleterre, France, Allemagne. Voilà, foofu kon fi nga xamee que ne kon mooy Espagne, ñi ngi toll ci 12e journée yi. Tey 13h bu jotee, Levante ci la dalal Getafe. Sevilla di recevoir Football Club Real Madrid 15h15, Atlético Madrid 17h30 face à Real Valladolid, Cadiz FC Barcelone 20h. Angleterre Premier League, Burnley face à Everton 12h30, Manchester City 15h face à Fulham, West Ham recevoir Football Club Manchester United 17h30, Chelsea 20h moom ak Leeds United. Fi nga xamee ne kon mooy Italie, Serie A, Spezia face à Lazio 14h, Juventus de Turin mooy dalal Torino 17h, mu nekk match derby, derby Turin. Inter Milan face à Bologna 19h45. Fi nga xamee ne kon mooy Allemagne, Bundesliga, Arminia di dalal Mainz 14h30, Francfort Borussia Dortmund, Cologne Wolfsburg, Fribourg face à Borussia Mönchengladbach, Bayern Munich face à Leipzig. Ligue 1 France, Stade de Rennes Football Club Lens, Montpellier di dalal Paris Saint-Germain bu 20h jotee. Démb nag am na jongante jotoon na am, fu ku ci mel ne Bilbao dafa perdre démb, Celta Vigo daf ko fekk gagné ko 2 bal ci dara. Aston Villa Newcastle, match boobu dañ ko reporté. Allemagne, Hertha Berlin 3-1 la gagné Union Berlin. Marseille démb la football 2-0 la gagné Nîmes. Yeneen match yi mi ngi am suba ci dimanche bi. Suba ci dimanche bi nag, fi nga xamee ne kon mooy Espagne, Granada ci la daal di dalal Huesca 13h, Osasuna face à Real Betis Séville, Villarreal Elche la ci am, Deportivo.